Particulièrement ñu sant jigéen ñi. Waaw, ndax seen ñaq, jigéen ñi seen ñaq moo gën a diis ñaqu góor. Waaw, te bari na góor guy tiitaru, cër ba mu am ba tax muy tiitaru, jigéen a ko ko may. Waaw, bari na it góor gu ñàkk cër, la ko xañ cër ba jigéen a ko ko xañ. Mu mel ni kon ñoom seen cant mënuñu ko wax ba mu jeex. Waaw, parce que jom dañu koy nàmp ci weenu jigéen, ngor dañu koy nàmp ci weenu jigéen, njàmbaar dañu koy nàmp ci weenu jigéen. Waaw, boo ko nàmpul doo ci jot benn ci ñett yi. Mu mel ni kon sant leen war nañu. Àqu góor diisul. Waaw, ndax Sëriñ Babacar Sy moo nu ko waxoon, moo ni dama yëg ni seen maam a ngi feebar rekk, ma ñëw ci kanamam. Waaw, moom Sëriñ Babacar mu ñëw ci kanamu Cheikh El Hadj Malick, ni ko daal dama ñëw pour baalu la àq. Cheikh El Hadj Malick ni ko yëguma nag àq boo ma amee. Ni ko waaye xanaa nga dem ci sa waajur bu jigéen nga baalu ko àq. Sëñ Babacar ñëw ci Maam Rokhaya Njaay, ko ni ko dama demoon di baalu góor gi àq, waaye mu wax ma ni yëgul àq bu ma ameel, ni ma daal naa ñëw ci yow pour baalu la àq. Maam Rokhaya Njaay ni ko man itam de yëguma àq boo ma amee, waaye comme nag moo la wax nga ñëw ci man, demal wax ko ni ko sama ndey nee na baal na ma ba baal ma meen mi mu ma nàmpale. Waaw, loolu fa tabarakallahu ni cëru jigéen toll moo tax bu nu fi ñëwee ñu sant ñépp, gërëm ñépp. Waaw, te dañu amoon baay bu baax bu dëkkoon Tiwaawoon, particulièrement ñu sant jigéen ñi. Waaw, ndax seen ñaq, jigéen ñi seen ñaq moo gën a diis ñaqu góor. Waaw, te bari na góor guy tiitaru, cër ba mu am ba tax muy tiitaru, jigéen a ko ko may. Waaw, bari na it góor gu ñàkk cër, la ko xañ cër ba jigéen a ko ko xañ. Mu mel ni kon ñoom seen cant mënuñu ko wax ba mu jeex. Waaw, parce que jom dañu koy nàmp ci weenu jigéen, ngor dañu koy nàmp ci weenu jigéen, njàmbaar dañu koy nàmp ci weenu jigéen. Waaw, boo ko nàmpul doo ci jot benn ci ñett yi. Mu mel ni kon sant leen war nañu. Àqu góor diisul. Waaw, ndax Sëriñ Babacar Sy moo nu ko waxoon, Moo ni dama yëg ni seen maam a ngi feebar.